Bi nii ñun daje si ñun ñëpp, kenn ku ne yéenewul sa morom jàmm. Bu ñu ñëwee ba si géew boo xamante ne ñu ne fii la millions yi wulee ñaay, mbër yëpp ngi bàyyi simple di ñëw dugg si arène bi.
Kon da ngaa jàpp ne ñoom bëggante wuñ.
Bu ñëwee non, bëggante lan? Bëggante lan? Fii ku fii bëggante na bëggante ak jabaram wala yaayam. Fii amul ay bëggante. Làmb ji non, làmb ji bëggante amul.
Pël kii tolluwaayam lay waxee quoi.
Non, làmb ji moom ay bëggante amu fii.
Wax dëgg Yàlla.
Ay bëggante yooyu kii la rek.
Waaw, li tax ma ne tolluwaayam lay waxee, kii da nga koy gis mbaru Géejawaay buy bëre di open press, mu dem si open press ba taxaw.
Bëggante yooyu da nga koy dégg rek.
Ambiance ba di fa duggi lu neex.
Waaw, mais loolu dara.
Ambiance fa lu rëy. Kon tey bu taxawee ne gëmul ay 100%, 200%, kon loolu tolluwaayam la quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais loolu dara. Non, pas mais loolu du dara. Loolu tey jii tey kenn ku ne tey boo nekkee si dëkk mën ngaa tey sentir li nga xamante ne moom ngay dund nga koy dund.
Comprendre nga?
Kenn ku ne tey sa relation, mais loolu dara.
Mbaru Géejawaay bëri na ba taay ñu taxaw ñaanal ko ndam.
Mais sa relation ak diw moom moo ëpp solo ay 100%, 200%.
Comprendre nga? Gis nga
La mooy 100%, 200%.
làmb métier la.
Mhm.
Voilà.
Làmb métier la quoi. Xam nga ñun du ñu ay ennemi, ñun ñëpp. Ñun ñuy nekk si làmb ji di bëre yëpp du ñu ay ennemi. Boo xoolee ñun ñuy nekkoon simple bi di bëre, ñun ñëpp kenn ku si nekk doole ji yorante nañu ay numéro.
Mhm.
Te buñ bëree ba pare, buñ bëree foofu noonu jeex na, suba dañuy dem dajewaat feneen bëre jiwaat. Waaw, bëri nañu ba ni ñu bàyyi simple bi, amuñu seex kenn xaar ma Yàlla. Waaw, kenn koo si dajal xam nga day mel ni yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay.
Mhm.
Kon làmb sport la rek, liggéey la. Waaw, war mën nañoo bëre ba bàyyi bëre te dara du ñaaw. Affaire de 200%, affaire de 100%.
Maanaam lim ne gëmut loolu waru koo wax quoi.
Non, loolu tolluwaayam la rek. Te ñi ngay seetaan xam nañ ne loolu tolluwaayam la. Yow mënoo mbëri Géejawaay di bëre nga dem taxaw ambiance fa lu
Maanaam man gëmuma loolu man.
Nee na moom gëmu ko mais
neex. Waaw, loolu moom la, moo tax ma ne tolluwaayam la.
Am naa ci droit tamit.
Comprendre nga? Xam nga sport affaire de couleur la, affaire de xeet la. Comprendre nga?
waaw.
Ñun drapeau Pikine lañ gàddu.
Mhm.
Waaw, ñun ñuy nekk Pikine, drapeau Pikine lañ gàddu di ko doxal.
Mhm.
Ñu ngi géejawaay.
Waaw, tey bu ñu demoon ba jógee Pikine tamit,
Dégg nga, nee na ñoom ñu ngi Géejawaay.
waaw, ñoom ñu ngi gàddu drapeau Géejawaay di ko doxal. Loolu kenn amul si lenn loo xamante ni da siy wax dara wala moom lu mu siy teg. Mais ñun drapeau Pikine lañ gàddu. Comprendre nga? Lamb affaire de couleur la.
Maanaam li mu wax ne kalaaf bi kii bokkee rek nga waroon bokk, ay milliards du tax ngeen bokk.
Non, du man
Loolu promoteur du ko bëgg sax.
non, loolu dafa mënul nekk sax. Comprendre nga?
Mhm.
Fii gis nañ fi ba tàyyi mbaru Pikine bii 200% di door a mbaru Pikine jël avance mbaru Pikine, mag ñee waxtaan delloo avance bi.
Mhm. Waaw,
Waaw, ñun boog loolu xamuñu ko.
mais moom nee na mbaaw nga dëkk, fa la ko jàpp de,
Waaw, man Mbaaw laa dëkk, dëgg la, Mbaaw laa dëkk, mais Pikine laa jàngee bëre.
mais Pikine nga ne. Mhm.
Waaw, Pikine laa nekk. Mbaaw mosuma fa bëre benn combat.
Mhm.
Waaw, Pikine laa defee sama carrière làmb yëpp, sama carrière bëre dóor yëpp Pikine laa ko defee.
Mhm.
Waaw.
Boo jógee Pikine di jëm Mbaaw di nga romb jàmm gën.
Waaw.
Jàmm gën ñi dañuy bëri ay adversaire lañ moo Pikine.
Waaw.
Yaa may dégg? Làmb ji moom problème mooy c'est que xam nga distance bi day dee. Bu dee da ngaa bëgg a jël dëkk nii wala nii, bu ñu nee Pikine rek ay mbaaw yooyu amatu fa. Munoo dëkk mbaaw nga ne Pikine ngay représenté. Pikine Pikine la, mbaaw mbaaw la, jàmm gën jàmm gën la, tëngéej tëngéej la.
Ah mais nag Pikine la nekk.
Non, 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 côté Pikine bi exemple xam nga tey ji xam nga tey bu dee da ngay ni mbaaw sax, mbaaw boo koy boole si rio bi nga koy boole sax, côté tëngéej ak ay côté jàmm gën yooyu yëpp garaawul mbaaw.
Non, problème bi sax pël du loolu quoi, loolu noonu muy wax nii yëpp loolu du problème am kii. Wax dëgg Yàlla. Non, kon yow xamoo lu bari.
Mais Pikine Pikine la.
Mbaaw département Pikine la bokk.
Ndiaye, yow xanaa sa bopp bi daa am lu ci dëñ. Yow
Sama bopp bi ay huissier lañ,
Mbaaw département Pikine la bokk.
bàyyil débat bi waaye nga dem waa
huissier dañ bàyyi leen département. Làmb ji teguñu fi ay département ak yooyu.
depuis ma la
Comprendre nga pël?
Waaw, kii day ruube rek, moom moo
dumalee ba tey sa bopp bi daa yëngatu.
Demba Seck nekk na maire de la ville de Pikine te Mbaaw la dëkk.
gën a xam li xew. Waaw, dégg nga loolu.
Non, man maire dama leen xam. Man damaa wër benn maire jamono ji ay maire lan.
Ràññee woo leen.
Man kay ba wax maire rek mooy gën a réer. Ay maire xaw ma leen maire yi dañuy
Kii daal daa bëgg jaxase thème bi, jaxase débat bi rek, mais li muy wax ne amul benn sens quoi, wax dëgg Yàlla.
non, dama xam boo demee parcelle, maire ba fa nekk nii dëkk fa dafa luye jàpp Grand Yoff noonu, keneen ak keneen.
Xam nga
Yooyu du ay yooyu dara.
kon yaa ngi lijjanti maire yi.
Man ay maire moom garaawul, damay dégg rek gars yi di wax.
Lu tax lijjanti woo mairie?
Non, man yooyu dawul sama yaram moo tax. Ah, man xam nga li ma gëm. Xam man dundu kaana laay dund, man temps is morning laay jóg. Man damay xëy di daw di si nekk.
Mhm.
Man dama gëm di tey jii làmb ji ma nekk business moo fi bàyyi. Taxaw ma fi naan ay làmb ay roi des arènes yi yooyu sama yoon new si. Ah, su ma dabee baax na, su ma dabul baax na.
Mhm.
Mais làmb ji ma nekk, man li ma nekk, li ma gëm, kenn ku ne am nga droit wax sa argument li nga gëm nag. Yeneen ji ay détails la, bu ñu la ko nangulee ñoo xam, bu ñu la ko nangul seen problème la. Làmb ji ma nekk business moo si bàyyi pour teral samay waajur dem sama yoon.
Xaaroo ci ay roi des arènes.
Ay roi des arènes su ma dabee baax na, su ma dabul, man nekkuma fi pour ay roi des arènes wala làmb ji. Man temps ba fi nekk dama am temps pour liggéey, bàyyi làmb dem xool nekkaat si leneen lu ma war a nekk. Man loolu laa gëm, ci trajet boobu laa nekk.
Nga entraînement yi may entraîné nii di barki leeru alxuraan, su ma demee ba toog sentir ne mënatuma ko, du ma woo benn doomu aadama naa ko nii. Ni ma jëloon décision dugg te kenn dugalu ma, laay jëlaat décision lem affaire yi ba pare teg nee. Su ma gisee sama raq buy dem ñu poussé ko mu dem. Man loolu laa gëm, stratégie boobu laay dundee. Man sama dund nekk ma fii di ko teg si lii wala lii wala laa. Duspion la, damier la rek, bul bi day tourné. Fii laa koy teg, bu fii doxul ma xool feneen, bu fii doxul ma xool feneen.
Kese.
Voilà, man toog ma si benn place pour toog fii kii naan mbëru làmb laa, mbër ñaata mbër nga fi gis tey ñu kii ñu ne mbër la woon, la woon, la woon, loo lay mujjee rek, loo mënti nekk nañ naan la woon rek. Àdduna bi noonu lay doxee ah. Mais man tracé bi ma nekk nii sama liggéey laa nekk ah. Liggéey bi nag bàyyiwuma kenn, ma Samba ak ma Demba laa seemale. Ku taxaw tey pour ñoo xam ne dañoo war a jëflante si liggéey bi am solo, man du ma ko yàq quoi, man awma problème boobu. Game game la, après game game la.
Maanaam yow tànnoo ay mbër.
Non, man lu may tànn, man kan laay tànn su may tànn? Man ku may tànn kan laay tànn?
Ah, yow kay kon tey bu promoteur bëggoon combat bi day yomb.
Instant bi non, dégguloo ma xanaa man Pël ñun liggéey moo ñu fi baax, xam ba ma woowee fa ma jógee sori na. Du ma fi nekk naan fii laa jógee.
Xam naa ko fi nga dëkk ak dëkk nga jóge.
Voilà, man ba ma wooyee da nga maa woo wax ma man am problème. Ñun garaawul, ñun maanaam ay adversaire lañ si làmb bu ñu làmb boolee, mais bu ñu làmb boolewul ñun ñëpp ay partenaire lañ quoi, nekkuñ ay ennemis yoo xamante ne mooy loolu.
D'accord, léegi bu loolu yëpp weesoo, Zambala façon bëreem lan nga ci gën a kii nii?
Voilà. Non, man bàyyiwuma xel ay Zambala, ay Doudou Sané ak ay ñeneen ak ñeneen.
Non, exemple rek comme ba bëreem
Non, exemple, non non, man xamul li problème bi, man xaw ma sax qualité mbër.
qualité am xamoo ci dara.
Man maanaam du question qualité Zambala wala ay Doudou Sané kii, man bàyyiwuma xel benn qualité mbër. Yàlla xam na ni du ma bëree sax di toog di bàyyi xel benn mbër. Man sama gëm-gëm la quoi, sama philosophie noonu laay doxee. Mbër mi nag commentaire nag supporter yi ak ñoom moom seen bopp, lu leen neex bu leen neex wax mbër mi daa mën a dóor, bu leen neex wax mbër mi daa mën a kii. Yow nag léeg-léeg ngay romb supporter sax di kii ii mbër moomu de nangam sangam, yooyu ñoom mbër yi supporter yi ñooy wax rek. Mais man moom damaa part personnel, man bàyyiwuma xel benn mbër boo xamante ne day tax ngemb.
Maanaam kii amul benn qualité boo bàyyi xel ci moom.
Non non non, du ay qualité, man du waxuma waxu boo xamante ne day jëm si Zambala, waxuma boo xam ne dama koy adressé pour kii wala la.
Waaw, dama laa laaj ma ne
Maanaam man philosophie may doxee laay wax.
tey bu avance bi taxawoon doo ko étudier, doo xool.
Mais yow Pël, yow man may liggéey toll si temps wu liggéey nga may wax ay étudier ak ay musique yow bu doon loolu la ba nga ma woowee di ma wax kii naa fi ñëw ah.
Kon yow doo xool, doo lire adversaire.
Si temps wu liggéey laa toll Pël, aw ma temps boo xamante ne
Temps bi nga jëlee Doudou Sané xooloo dara, dangaa ñëw rek bëre.
Doudou Sané kalaaf moo ñu boole nga naan may temps bi nga jëlee Doudou Sané xooloo dara.
Mais moment bi ngeen waree bëre laa xanaa toog nga xool adversaire bi la amoo dara.
Mais lay xool da ngeen war a bëre, da ngeen di bëre ala kulli ay xool amu si làmb ji bëre bëre lay.
Waaw. Waaye Njaga mii
Man détail yooyu man du ma ko, man yooyu bu doo si bàyyi xel.
yow adversaire yi nga bëre yëpp xooloo, da ngay ñëw rek signature
Aw ma sax jotu, aw ma sax maanaam jotu toog di xool kii lii wala laa.
lu mu mën ak lu mu mënul.
Voilà, léegi nag moom nit ñi nag ñi lay jege dañuy wax, kenn ku ne day wax xalaatam, mais man sama xalaat moo ma doy.
Yow daal li nga mën rek moo la doy. Waaw. Ah.
Voilà, man làmb su ma demee sama xalaat rek laay def de.
Yow tey kii nii bu avance bi taxawoon da ngay toog xool ko wala xam nga moom li muy bëre ay qualité.
Pël, gis na làmba ji ron ku dof amu si.
Ah, lii de laa wax vraiment.
Ñun ñëpp ay mbër lañ, xamante nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Kii day teg xel rek.
Day showbiz.
Waaw, kii lépp loo xamante ni làmb da ko laaj da koy def.
Lii laa d'accord de.
Làmb ji yëpp laa la wax, ron dof amu si, amu ci.
Ay mbër lañ moo tax.
Billaay, dof du xam nu ñuy lijjantee xaalis.
Njëga de ah.
Dof du xam nu ñuy lijjantee xaalis de.
Vraiment.
Te kii nandite la.
Mais kan moo wax, mais maanaam yow kan maanaam déggoo fi kenn ñu ne ay dof lañ. Xam man du ma dof.
Ba yow man waxuma ak yow de.
Léeg-léeg maanaam damay romb nit ñi naa ma dof rek.
Ba yow waxuma ak yow de.
Am na ñoo xamante ne dof lañ may woowee seen xel, dama leen koy nangul ko waa xam ne ñoom seen tolluwaay
Waaw.
Yaa ngi jël wax ji de.
la. Mais dof amul ci làmb ji comme ni mu la ko xamoon, ni mu la ko waxee wax na dëgg.
Nga ne ngay déglu ba ma ne la Ndiaga Dolé dof nga.
Xam nga dof amul ci làmb ji. Fii game yëpp ñëpp dañuy business.
Waaw.
Xam nga kii daa ne dof amul ci làmb ji.
Maanaam dalaa bëgg a wax ne la da ngay naxee, da ngay teg xel.
Ma dëggal loolu.
Man kan laay teg xel?
Daa bëgg a wax ne maanaam dofoo,
Làmb ji maanaam dégguloo ma de, làmb ji moom mënoo ñëw di fi teg xel, di fi teg xel ba dugg ci géew gi.
mais munoo am adversaire te doo xool adversaire bi.
Non, dañuy waxtaan rek. Maanaam mënoo ñëw tey jii naan da ngay teg xel, da ngay teg xel kii bañ tëj leen ci géew gi, nga naan da ngay continuer teg xel.
Waaw.
Ay loolu c'est impossible, yooyu amul.
Mais Ndiaga, adversaire yi nga am yëpp ku ci nekk daa am noo bëreeg moom.
Mais exemple kenn ku ne tey jii am nga sa philosophie bopp boo xamante ne da nga koy demee, dañ la koy nangul wala ñu ko nangul.
Waaw, yow la mooy sa philosophie?
Wala léegi yow da ngay taxaw ñu ne la làmb ji force ñi ngay doxee.
Déedéet.
Voilà, mais làmb làmb la ñuy wax, turu làmbam làmb daa dugg fenn. Chaque jour nga gis fi mbër daan fi moroom baayam.
Ay.
Chaque jour nga gis fi barki yoon, chaque jour nga gis fi nit fi daan koo xamante ne ki mu daan leer na ko moo mun baayam. Mais làmb la, mais amul sens. Nit koo tasanteel boo ko waree daan da nga koy daan, bu la waree daan da lay daan.
Waaw.
Ndax léeg-léeg nga jël defet yoo xamante ne si ay mbapat yi nga xamante ne doo ko jàppee dara sax, da ngay dem ba si kër tëdd, xam ne tey jii ki la daan leer na ne buñ la yeewaatoon tegal la ko, mun nga koo lekk ba lekk seen waa kër yëpp. Mais làmb turam lay wuyo.
Ak la mu làmb.
Non, làmb moom làmb la rek. Ku bañ a daanu wala nga bañ a dugg si affaire bi bul tax ngemb. Ñun philosophie bi, mais nag bu ñu duggee si làmb ji nii, business moo ñu bàyyi, liggéey moo ñu bàyyi. Nekkuñ fi nag di sepp naan adversaire bi daa weex, bii daa ñuul, bii daa njool, bii daa gàtt. Ñu amul problème boobu. Liggéey moo ñu bàyyi si làmb, ñu ngi si làmb ji liggéey. Combat nag moom si promoteur bi lay dépendre, ndax ñun ay mbër lañ, tëgguñu combat. Wasalaam.
D'accord. Zambala, ni làmb di taxawee jamono ji, noo ko gisee? Am ñu naan làmb yàqu na, yàquwul. Ni làmb ji di taxawee, jàpp nga ne luy jëmale làmb kanam?
Waaw, non, làmb moom boo bëggee dégg-dëgg pël. Bu njëkkoon promoteur mooy dox di wut sponsor. Mais léegi mbëri ñoo am sponsor.
Mais léegi mbëri ñooy am sponsor.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, bu njëkkoon dañ doon wax naan mbër mi amul mbooloo, kenn du ko tëgg.
Waaw.
Waaw, fii ñaata mbër ñoo fi am mbooloo di duy stade ba mu fees te kenn tëggu leen?
Moo ma jaaxal, bari na de. Benn si yow.
Kon man mbaaw li ma fay génne si ful, li ma fay dégager si ful diggante mbaaw Kër Mbaye Fall ak Petit Mbaaw, kenn xamul nu mu toll. Man heure bu ma ñëwee arène nationale ñëpp xam ne ñëw naa.
Micro, waaw. Ay ñaata bolok ngay jënd yow?
Waaye dama ko mën a wàññi.
Sa combat ak kii Boy Faye ñëwoon naa mbaaw.
Sama combat ak Boy Faye dafa sori. Sama combat ak Blende bii passé nii, Balla Gaye Tapha Tine di bëri grand combat, billet yi nekk 6000, kenn gënuma duy si ñoom.
Mais yàgg kii rek dafa bëri woon nit Boy Faye.
Waaw, ba si grand combat bi laa la wax. Xam nga combat boobu noonu billet yi yomboon na.
Waaw.
Billet yi 2000 la woon, xaw ma 3000. Mais bii billet 6000 la. Mbër yi mag yi sax gënuñu maa duy stade.
Ñaata bolok nga laaloon?
Bari na.
Comme ñaata?
Bari na.
Mënoo koo compter.
Mënuma à peu près ne la lii la wala lii la. Mais promoteur bi si boppam xam na ne man andi naa mbooloo, andi naa ful.
Waaw, ah, gis nañ ko di.
Waaw.
Suñ bëti lañ yor di xool.
Waaw, bu njëkkoon nag làmb foofu la ñuy wax quoi, naan mbër mi amul mbooloo duñ ko tëgg, affaire yooyu noonu, déedéet. Mais léegi promoteur yi si boppam ñoom seen ay mbër yoo xamante ni dañ leen di jël di leen tëgg.
Seeni mbëri bopp.
Waaw. Waaw, lii moom jëmalewul làmb kanam quoi, wax dëgg yàlla. Waaw.
Niñ koy taxawalee quoi.
Non. Waaw, ku nekk ak sa wërsëg nag.
Waaw.
Waaw.
Doudou Sané, nu làmb yi di taxawee, noo ko gisee yow?
Non, métti na moom. Lamb instant yi moom nu muy taxawee métti na, mais sant yàlla nag.
Micro.
Ma ne ni làmb di taxawee moment yi métti na trop, mais sant yàlla. Dañuy wéeru ci jaar-jaaru doomi aadama rek. Des fois yàlla dalay bind teg ci sa yoon jaar-jaar bu métti, mënoo kaa bañ. Ci loolu ngay bëgg di débrouiller nag sa vie. Des fois sa làmb di sooxe, mais làmb damay wax ne tout le temps mun nañuy bëre tout le temps, nit ki mun na di bëre tout le temps, mais yow sa ñaari combat ëpp valeur ña ay kiyam bi palmarès am yëpp, sa ñaari combat kese uppale ko, tëj ko. Ndaxte nit ki bëri ay combat neex na trop, mais bëri combat valeur moo ko gën dàq.
Waaw, moo ëpp.
Man li ma dimbale yëpp combat de valeur laa bëri, ay combat yu tar.
Carrière solo.
Waaw, loolu mooy riis loo carrière mbër. Mais boo teglee ay mbër yoo xamante ne tey dañuy dem retraite nga leen di daan, def ne yow sa carrière day riis, non, da ngay nax sa bopp.
Ngay dëppaat.
Tey supposons tey man bëgg naa bëre ni Gris numéro 1, mais Gris numéro 2 laa gën a soxla, ndaxte bu ma ko daanee dañuy wax ne daan na mbër. Mais Gris numéro 1 bu ma ko daanee day wax ne mag la, mu ngi dem retraite, c'est normal mu daan ko.
Waaw.
Loolu mooy valoriser carrière mbër.
Maanaam yow mag ñooñu nañ la baala.
Waaw. Non, man moom mag non, am na détail yoo xamante ne moom xanaa pour duma nit, duma moom mag lay jël nokkatu ko.
Duma daal bëgg nga ko yow.
Waaw, mais comme sama morom.
Maanaam promoteur yi ñooy commencé yàq làmb. Su ma dégg yow si ñoom la commencé yàqu quoi, ñooy def lu leen neex.
Xam nga tey damay wax ne ci supporters yi la quoi, waaw.
Est-ce que supporter yi la? Supporter yi tëgguñ di.
Non, supporters yi teguñu, mais supporters yi ñooy influencer promoteurs yi.
Bu ragal nag, waxal rek.
Waaw.
Yow joof yoo rek la fay jóge ci ay biisa ki tata, ay biisa ki Njaga Njaay.
Voilà. Nga xool nag combat bi passé kese, amul benn mbër boo xamante ne tey mbër yu ndaw yi ku ma gën a jënd ay billets amul.
Gis naa ko di. Rond-point ba kay ñoo fa fees del bii paase.
Te billet 10 000 la woon. Bii passé billet 10 000 la woon.
Nga jënd ñaata bolok?
Man sama reliquat, man loolu moom moo ma indil problème di.
Ah, da ngaa pare bëre, nekk si ay jafe-jafe.
Waaye nekk ay si ay problème yu métti, mais sant Yàlla nag bi ñu amee ay nit yoo xamante ne tey ku ci mel ñoom Ibou Diop, ñoom Mame Waly Sène, ñoom itamit Waly Ndaw depuis Bambilor, nga xam ne ñooñu itamit dañ ciy jàpp bu baax a baax, ñoom Yaan Baas, gaa yooyu ay góor Yàlla yooyu dañuy jàpp bu baax a baax. Ñoom kii Dibakor Faye.
Maanaam yow reliquat bi da nga koo jël joxe ko.
Dama kaa jël joxe ko.
Looy wax nii?
Tey suñu fans club, xam nga fans club bi chaque mois dañuy cotiser. Wutuñu làmb, wutuñu nga bëre, wutuñu nga ñàkk a bëre. Fans club bi daa am activité yu muy def. Fans club bi kese day jënd ay bloc. Waatuma man sama kase lu ma war a jënd la sama bopp. Ak ñoo xamante ne tey samay nijaay ñoom Mamadou Dione or mobilisé wu, ñoom Moustapha Diouf, ñoom Omar Badiane, Baba Dione mobilisé wu, jënd ay bloc maye ko. Jënd ay billets yu bëri maye ko. Man loolu moo ma dimbali sama combat, sama carrière lépp loolu moo ma ciy dimbali. Amaana tey bu ma doon bëri mbapat continuer, dama doon jël li may bëree mbapat, loolu laay renforcer lutte avec frappe bi. Mais moment bi bëreetuma mbapat.
Dangaa bàyyi mbapat?
Non, tey moment yi mënatuma bëri mbapat, ndaxte boo xoolee tey dama bëri ay frères yoo xamante ne tey sama événement dañ ciy sonn. Mu nekk ay mbëru mbapat yoo xamante ne événement bu mu am dañ ciy jàpp. Ma leen di ñaanal Yàlla nag, bu ma limee dinaa jum wala ma ñettam ñàkk a motal. Ñoom Boros, ñoom Babou Sarr, ñoom Ibou Ndiaye.
Boros El Bandi.
Waaw, ñoom Boros, ñoom Babou Sarr,
Waaw, ñu ngi ñëw si sant bi, xaa ñu ñëw si Njaga Doole, ñu ñëw Njaga.
ñoom Ibou Ndiaye, gaa yooyu, ñoom Maam Fade, nekk ay ndaw, ñoom Babou Soudiane, ñoom Ous Diaré, ñoom Thieb Joal.
Yow xaaral ñu ñëw Foofu, xaa ñëw si sant bi.
Waaw, non, damay ñëw, santaguma de.